Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وبرزق المحمدي المعلوم أبي العباس سيدي أحمد التجاني، وعن خليفته على الإطلاق ووارث سره مولانا ووسيلتنا وشيخنا الشيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفع بما علمتنا وزدنا علما. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaarawaat ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, waaye di wàccee ñëpp seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi fi nekk yëpp, di ndokkeel ñëpp tamit ci weer bi nga xam ne ci lañ nekk, mu weeru koor nga xam ne weer bu barkeel la. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal ñu barke boobu ci ñun. Tey nag dañuy ñëwaat ci seen xadis incha allah, ñu defaat jàngat incha allah, ndax fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, dee leen fàttali ndax fàttali dafay jëriñ jullit. An Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastatix fa bilisaanihi, fa in lam yastatix fa biqalbihi, wa dhalika ad'afu al-iman. Jëlee neen ci Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu, mu wax ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne man raa, ku gis, minkum ci yéen, munkaran luñ sib, fal yughayyiruhu, na ko dindi, biyadihi, ci loxom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yéen jullit ñi, képp ku gis ci sa mbokk jullit loo xam ne lu koy lor la, lu bon, lu ñaaw, mu ne nanga ko dindi, nanga ko dindi ci sa loxo. Masalan, boo gisoon sa mbokk jullit tey mu leer ko na ko kii dafa feebar te feebaram bi amul lu mu ko fajoo, nga làmm ci sa poos yëkkati dimbale ko pour mu dem jënd garab pour faju, loolu dugg nga ci biir xadis bi yonent bi di wax. Nga gis koo xam ne këram amul dépasse bu mu dundee ak njabootam, mu ñëw ci yow, wala nga yëg ne kii sax amul dépasse bu mu dundee ak njabootam, nga yëkkati sa alal jëndal ko ceeb, jëndal ko li ci aaju yépp, jox ko ne ko demal nga dundee sa kër. Kon dugg nga ci biir xadis bi. Nga gis xale boo xam ne mu ngi bëgg a yàqu, bàyyi yoonu baayam ak yoonu ndeyam, topp beneen yoon, nga oo ko ba mu ñëw, nga waxtaan ak moom, yóbbu ko fenn ci liggéey, dugal ko ci société mu liggéey. Kon dugg nga ci biir xadis bi. Moo tax yonent bi wax ne man raa minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi, fa in lam yastatix fa bi lisaani, fa in lam yastatix fa bi qalbi, wa dhalika adaafu liman.
Yooyu yëpp boo ko mënul, mu ne fa in lam yastati fa bi lisaani, nga dimbale ko ci sa làmmiñ. Masalan nga gis nit koo xam ne ba tey leer na la ne kii nii mën nga koo dimbale ci sa làmmiñ. Dimbale ci sa làmmiñ mooy lan? Gis nga koo xam ne tey këram mu ngi bëgg a yàqu, fameem mu ngi bëgg a jaxasoo, wala kii mu ngi am problème ak jabaram wala dara, nga dem ba foofu oo ko, waar ko, waxtaan ak moom ci Yàlla, oo jabaram waxtaan ak moom ci Yàlla, ba ñoom ñaar ñu jubowaat. Kon dugg nga ci biir xadis bi. Nga am xam-xam boo xam ne tamit boo ko waxee jullit ñëpp danañ ci jëriñu, nga toog wax ko ci sa làmmiñ mu jubbanti ñu bari, kon dugg nga ci biir xadis bi. Moo tax mu ne fal yughayyiru bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaani. Ñaar yooyu yëpp boo ko mënul, mu ne fa in lam yastati fa bi qalbi. Boo ko mënul, boo mënul ñaar yooyu yëpp mu wax la, mu ne nga naqarlu ko nag ci sa biir xol. Diw de jafe-jafe yi mu nekk wala problème yi mu nekk, ah man de awma lu ma ko dimbalee, wala mënuma ci dara, waaye metti na ma, wala kii yoon bi mu jël metti na ma, awma benn pexe, ndax wax naa moom guddi ak bëccëg, def naa lu nekk, dimbale naa ko ci sama loxo, jox naa ko alal, waaye dara dara mënta sotti. Kon kii lim nekkee metti na ma lool ci sama xol. Képp kuy def loolu kooku jullit nga. Wa zalika ci loolu nag adaafu moo gën a néew doole al iman ci ngëm Yàlla. Mu ne bi mujj bi nag boobu mooy bi nga xam ne mooy dernier pexe. Dimbale nga ko ci sa loxo, dimbale nga ko ci sa làmmiñ, li ci des nag mooy nga toog rek di méttul ci sa biir xol. Rawaahu Muslim, hadis bi Muslim moo ko solo. An Abdullah ibn Amrin radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arrahimuuna yarhamuhum arrahmanu irhamu man fi l ardi yarhamukum man fi lsamaa arrahimu sujnatun min arrahmani faman wasalaha wasalahu allah wa man qataaha qataahu allah. Jëlee neen ci Abdullah ibn Amrin mu wax ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne raahimuuna way yërëm yi yarhamuhum arrahman, Yàlla dana leen yërëm. Képp koo xam ne da nga am xolu yërmande di yërëm ñi la féetee kaw, Yàlla dina la yërëm. Ndax yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla wàccee def na ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, dama laa wàccee ngir nga nekk yërmande ñeel mboolem mbindeef yi. Irhamu man fil ardi, na ngeen yërëm ñi leen féetee suuf, yarhamukum man fi samaa, Yàlla mi leen féetee kaw daal di leen yërëm. Masalan boo yoree ay njaboot, yore kër, yore ay doom, nga am ci ñoom yërmande lool, lépp loo am indi sa kër bokk kook sa njaboot, buñ feebaree nga taxaw leen, nga nangoo jël sa responsabilité ci ñoom. Waxtu bu nekk Yàlla daf lay indil yërmande, waxtu bu nekk Yàlla daf lay jox loo dundalee sa njaboot, doo ko ñàkk ba ilaa yawmi din. Boo amee ay dëkkandoo tamit mu leer na la yaa leen ëppale, dimbale leen ngir Yàlla ak yonent bi ci sa yërmande, waaye boo leen yërëmee rek Yàlla yërëm la. Kon ki la féetee suuf, ki la féetee suuf bu la yërëmee, Yàlla mi nga xam ne moom moo nekk ci fépp, fa aynama tuwallu fa sama wajhillah, Yàlla moom dana la yërëm. Mu ne arrahimu mbokk sujnatun daggit la min arrahmaani ci yërmande Yàlla. Mbokk masalan Li alquran wax, innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Ixwatun boobu mooy mbokk. Mbokk dafa foor lool, mbokk dafa am xaq. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi jokk mbokk, yow yaa ngi bokk ci, yaa ngi dugg ci yërmande Yàlla googu. Fa man wasalaha, képp ku jokk mbokk, wasalahu llah, Yàlla daf lay jokk. Waaye léegi jamono ji jokk mbokk yomatul. Da ngay jóg dem ci nit ziyaara ko te Yàlla tax, bu la gisee rek daw làqatu, foog ne dafa am loo bëgg, moom da ngay ut si dara. Nga kit sa téléphone oo nit, mooy ah diw ma sonal. Moo tax léegi dox mbokk yombatul. Waaye képp koo xam ne yaa ngi jokk mbokk, Yàlla daf lay jokk waxtu bu nekk. Bi ci gën a garaaw mooy benn waaye dafa jugoon di seeti benn mbokkam, yéeg ci fasam, di dem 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 ba ci digg àll bi, mbokkam bu mu gëj a gis. Ñu demee ba ci digg àll bi rek, Jibril daal di wàcc fekk ko foofu, na ko waaw, man sa borom moo ma yónni pour ma ñëw jël sa ruuxu gi, maanaam fan yi nga waroon a dund jeex na. Mu ne ko waaw. Mu ne ko léegi dama lay laaj fan nga jëm. Mu ne ko man de maa ngi jëm ci benn dëkk fële, sama benn mbokk boo xam ne ay at a ngi nii lu yàgg ma gëj koo gis, xaw ma sax ci lu mu nekk, moom daal laa jugoon di seeti nii. Jibril na ko ah wóor na. Mu ne ko waaw, mbokk kooku laa dem di seeti nii. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko maa ngi lay bëggal ne la sa borom yokku na sa fan yi nga waroon a jeex, maanaam sa dund gi dafa waroon a jeex, waaye sa borom yokkalaat na la yeneen at pour nga dund ko. Loolu yëpp ci jokku mbokk la am. Jokku mbokk dafay yokk wërsëg, jokku mbokk dafay guddal fan. Kon moo tax fa man wasalaha wasalahu llah, képp ku ko jokk Yàlla jokk la. Wa man qataaha, képp ku dagg mbokk, qataahu llahu, Yàlla daf lay dagg. Kon mbokk lu am solo la, yal nañu Yàlla musal ci dagg mbokk. Lii nag moom lañ fi indi woon tey ci xadis, nga xam ne xadis mooy wax yonentu sallallahu alayhi wa sallam, te wax yonentu lépp leer la, lépp njëriñ la. Te wax ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dana fàttali nit ñi, waaye dana tax tamit nit ñi jaaree ci bëgg yonent bi, waaye dana tax tamit waxtu bu nekk suñ xel di nekk ci yonent bi, donte suñ xel mosu cee dañ. Ñu ngi yemale foofu incha allah. Wa axiru daxwaana an alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.